وخدخوا الكفار والكل جسوا وزاد على الأعداء مصابيح في الدجى وكل سجاء رأس الكفر جسوا وزاد متى يقصد لهم سات جرين جوجوان يبكي ويمحى تجرين. أيا خادم المختار، أيا خادم المختار، أيا خادم المختار، أيا خادم المختار، لا تنسى سبا. أيا خادم المختار، لا تنسى سبا. فمن ينسهم فالمدح مدح المخطئ. أبو بكر صديق سو صدق والوفاء رفيق نبي المصطفى خار أنبه. أبو بكر صديق ذو صدق والوفاء رفيق نبي المصطفى خار أنبه. أبو أسفل الفاروق سرواه نادر به اهتزى دين المصطفى إسي ساسيو أفي صحبه من دهب نفانا سالحيا له نور ثم نور نعم المبوي له نور ثم نور نعم المبوي. أبو سبت المختار وهو ابن عمي علي على فاختر نعم المجرو. الصحبة رسول الله، الصحبة رسول الله، الصحبة رسول الله. إني خديم محبا لكم في الله والله يكلأ نهانية هب الله نعم المؤمن عن المال أما اختار ولا أخمنه نبس لغا عبدا لمولاي ودوه خديما لمن عن دركي كلت ألسنه نزفت بناء المين بلا قمادها لفرد ولا خلق ولا عنه ديدنه نويت دواما رب الورى جل لك الفضل يا مختار، لك الفضل يا مختار، لك الفضل يا مختار، لك الفضل يا مختار، يا سيد الورى، يا سيد الورى، لك الفضل يا مختار، يا سيد الورى. عليك صلاة الله يا من ما صلى. لا أنت إمام رسلي، لا أنت إمام رسلي، لا أنت إمام رسلي، لا أنت إمام رسلي. قد جاء أنهم تلاقوك في الإسراء والكل قد صلى. لبست ثياب المجد، لبست ثياب المجد والفضل والعلا، وفيك من الأخلاق ما أعجز الكلا. لقيت من الأعداء ما دلنا معا على أنك ليس لذيذ فلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Keroog la Seex ma Siise Ndongo dikk taxaw ci kanam Serigne Touba neb dongo ne ko sëriñ bi damaa bëggoon nga def ma ne sa takk ndeer gii foo jëm no ànd balay sa may lal sa der bi. Mu ne ko dellul may Siise dellul te ngeen nekk ma Daaru Marnaan déw te ngeen nekk ma Daaru Marnaan te xam ne man Serigne Touba léegi ma ñëw bésu Rahmaan laa tafaloo say an bi xayri isnin fa bis ni sartun fi xabuli saan. Man Siise Ndongo xanaa xamoo ne man Serigne Touba ku topp samay ndigal di bàyyi li may tere loo sore sore yaa ngi fi man doo too sore. Koo xam ne doo topp ndigal doo bay tere loo ma jegeñ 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 yaay ko sore. Ni ci sa bopp ak ne ci man ak ne fi man bokk nu ay payin ngir muri fi sa man. Ku ne ci boppam ñu bay la ak sa bopp duniyaa waxuraa nga fa dégg te yëpp benn nga def lu baax ba dem jinaani wala nga def lu bon ba dem niraani. Ons bilaay minan niiraani bi jaay xarul xalqi filat naani. Ku ne ci man ma Siise xanaa xamoo ni ku ne ci man mu ne ci moom teel ko aduna ak alaaxira far defar ko sàmm ko romb ko ba xëy jëfal ko jëbbal ko njool Maka mu far de kooko. Ku ne ci man ngir commerçant si ma jox la yooy sama baat njën si Yàlla ni man kaan yuridu la wax ci alxuraan. Yàlla ne man kaan yuridu la wax ci alxuraan. Laay def ma siise na te sax ca moomaat la Seex ma siise ndongo dem ba xabaan, dem ba xabaan, bay fa booleeg yalwaan. Amul ca mbéy ma lu dul benn dërëm, mu xam ne Yàlla ko dogal ca at ma, mu fob dërëm ba yóbbu Gànnaar, yóbbu ko Sëriñ Tuuba, mu dolli ko waar. Loola maay, loola maay yónnee ak Seex Bamba, Seex Asan Caam moo ko yóbbu Gànnaar ci ndigalal Seex Ibrahima Fall may jàmbaar. Seex Bamba naan mu di kaay leen seere, ndax junni bi dërëm bi lay seere, borom dërëm bi yéene woon na junni ti man Sëriñ Tuuba, lu ma waay yéene ma ful ko junni, naal ma solli ma sone si foon. Yàlla ko wax mooy fal di fal te naan mi atun xabatun loxon kii fekk da ngay xam ne gumboob loola fopp, da ngay xam ne mooy borom jasaaw, da ngay def li man yasaaw. Keroog la Seex, keroog la Seex Bamba yónnee woon. Keroog la Seex Bamba yónnee woon. Keroog la Seex Bamba yónnee woon Seex Ibra Faal mu dik ànd ak mbooloo. Seex Moodu Gay Kolli, Liman Njaay Roqi, Ahmadu Lo, Masamba Njaay Ngoqi, mook sunu maam Cerno Ibra Faati, mook sunu maam Cerno Ibra Faati la Bamba wondoo. Yaa Ibrahima bu leen toppandoo. Barke ñu déglu bu baax gi daanaka xaw na ma ñaan bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Ndakaaru booy waaja julli timis ci les ma woo dugal ma ci néeg boobu, néeg boo xam ne xat na, tàng na, xeeñ na. Sëriñ bi nee na bi ñu ma fiy dugal, bi ñu ma dugalee des ma bëmba xëj kaala gi. Bi mu dëggee tànkam nee na am na lu ko jàmm ba gën si tànk bi, mu ne waaye saalituma de. Sëriñ bi néeg boobu amul lenn lu ko gën a tar. Nee na ñu ngi fanaan ci néeg bi di jàng sóoratul Baqara ak sóoratul Aali Imran, moom la ñu dundale guddi gi foofu. Nee na keroog soxna Jaara ñëw na fa, moom la sëñ Moussa Kay naan wax naan nee na keroog gis na fa suñu maam Jaara, mu di ko ñaax di ko dolli daara. Sëriñ Moustapha Lo nee na sëñ Hamzatu Jaxate net li na ko ne ko Sëriñ Touba nee na ko néeg boobu bañ ko fa dugalee soxna Jaara fekk na ko fa. Nee na soxna Jaara bi mu ñëwee da ko ne inna haadha al amru fasbir sabran jamila, muñal muñ gu rafet. Inna haadha al amru lahinun jiddan, lii la dal di jàppal ni ak ñàmmalit la, wala jàppal ni ab teeñ la ci li war a ñëw, fii ma sayatawaajahu min baad. Nee na ko soxna Jaara ne sëriñ bi tazakkar yaa bunayya yawma wilaadatuka falaqad wa'adta fiihi rabbaka ala annaka ta'buduhu wa tuqaddimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma lam ya'buduhu walan ya'buduhu ma lam walam yuqaddimuhu rasul sallallahu alayhi wa sallam ala wajhi al ard wal ifaa'u bil wa'di waajibun. Nee na ko soxna Jaara bi mu ko fekkee foofu da ko ne sama doom muñal te nga xam ne lii la dal nii ab teeñ la yéen bi ñëwagut, ndax fàttalekul bi nga juddoo doon ab liir bu tooy xib. Soxna Jaara ne ko maa ngi teew di dégg nga wax ne Yàlla suñu boroom danaa la jaamu lu la kenn musta jaamu ci kaw suuf. Yaa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga ko liggéeyal lu ko kenn musta liggéeyal ci kaw suuf. Soxna Jaara nee na ko lii bi nga juddoo lool nga wax, kon na nga muñ te xam ne lii ab teeñ la rek yéen bi ñëwagut. Kon sëriñ bi mbiram niroo naag Seydina Iisa lool, ndax Seydina Iisa bi mu juddoo nekk ab liir ci la waxee. Seydina Iisa bi mu juddoo ci yaayam Seydatuna Maryam, Seydina Maryam indi leen mbokk yi ñu ne ko foo jële doom ju amut baay, da leen a joxañ liir bi. Bi mu leen joxañee liir bi Iisa wax ne leen man ab jaamu Yàlla la, Yàllaa ma indi def ma ma doon ab yonent. Loolu la Alquran di wax naan wa atat bihi xawmaha taxmilu xaalu ya Maryamu laqad jiti shay'an fariya yaa uxta Haaruna maa kaana abuki imra'a saw wa maa kaanat ummuki baqiya fa ashaarat ilay xaalu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya Qaala inni abdullahi aataaniya alkitaaba wa jaalani nabia wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bisalaati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran saqiya. Loolu la leen Seydina Isa tontu woon. Kon sëriñ bi mbiram niloo naak yonent Yàlla Isa ci doon ak liir rek wax. Sëriñ bi moo tax mu naan guddi googu su ma ko fàttale ko, damay bëgg a futte ku dem jihaad ak tubaab yi. Ida zakartu zalika almabita wa zalika al amira wa sabuta taarat ila al jihaadi nafsi walakin sabbaha anil maahi. Damay bëgg a futte ku dem jihaad ak tubaab bi, waaye Yàlla suñu boroom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma aaye, moo ma ne mottu ko. Kon Ndakaaru googu sëriñ bi dund na fa ay métit. Nee na bi ñuy waaj a dem ci tukki bu mag bi, nga xam ne tubaab yi décidé nañu yóbbu ko ci réew mu gën a sori. Nee na fi ñu décidé ci seen conseil privé, dañu ne sëriñ bi des koy yóbbu Murit, des koy yóbbu fale Cameroun. Ñeen ci ñoom ne déedéet, Cameroun daa bari jullit. Ñeen ci ñoom ne kon tee ñu ko yóbbu Tchad. Ñu ne déedéet, Tchad dafa bari jullit. Ñu ne tee ñu ko yóbbu Soudan. Ñu ne ah ah, Soudan moo ëppi jullit. Kon fan les koy yóbbu? Ñu ne na leen ko yóbbu Afrique centrale, ci Gabon. Foofu ñoom ay négrier lañ ñoo xam ne gëmuñu dara. Foofu moo gën, bu fa demee dana tumranke. Loolu la ñu décidé pour bëgg a yóbbu sëriñ bi foofu. Kon Gabon mooy yoon wi, Gabon la ñu ko war a jëmee. Sëriñ bi nee na bi muy jóge Dakar, mboolem murit yi ñëw nañu. Cheikh Ibrahima Fall mu nga woon ca seen biir. Nee na ñuy jooy, mu tàggook ñoom foofa, ñu dem ci jéeri ji. Sëriñ bi wéy dem ci géej gi. Sëriñ bi fi la waxe naan: allamani rrahmanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Yàlla xamal na ma ci gaal gi ne man maay liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi muy dem ci géej nga xam ne Gabon fa la bëgg a dem te foofoo ko tax a jóg, rom na béréb yu bari. Bokk na ci fi mu rom Guinée Conakry, rom na Karambasa, rom na fu ñuy wax Dahomey. Loolu béréb yooyu yëpp sëriñ bi dafa rom rek, waaye fa ko tax a jóg dëgg mooy Gabon gi nga xam ne fales ko yéenee yóbbu. Moo tax sëriñ bi naan: hadiyati safat lada Conakry lil Mustafa almaahi bila manakiri, bara anillahu lada Conakry min kulli janibin ila almarakiri, azhaba anni llahu fi Karambasa xablu mubarisi wa anni xalbasa. Nee na sëriñ bi rom na foofu fépp, Yàlla dogal mu eggi fi ko taxoon a jóg muy Gabon. Bi mu abee Gabon, mu ngi egg ci capital bi, capitalu Gabon doon Libreville. Sëriñ bi nee na bi mu wàccee, ñu ngi ko dalal ci camp militaire bi parce que ab prisonnier les ko jàppe. Nee na foofu ut naa ay xeer defar ko ngir bëgg faa jullee, ñu dindi ko. Ma dem ba ca pegg ba, ma defaat fa yeneen xeer di fa jullee. Nee na béréb boobee ma doon jullee, tey jii nii fi ñu tuddee mosquée centrale ci Gabon mooy béréb bi sëriñ bi julli woon. Sëriñ bi Gabon googu nattu nes ko fi nattu yu bari. Bokk na ca nattu ya, boole nes ko fa, gasal nes ko pax, mu ñëw tabbi ci biir pax mi, ñu suul ko. Nee na keroog képp ku am ab cër ci suñu borom fekk nga ko fa. Nee na ka jiitu ca ña ko fa fekk mooy Sëriñ Abdul Xaadir Jeylaani. Nee na waaye Soxna Jaara moo ko fa fekk, jàpp ci ñaari mbaggam gëne ko. Sëriñ bi nee na foofu jéem nes koo rey waaye sottiwut. Dugal nes ko cib néeg, boole ko soldaar si ñuy tux di naan di def lu bon. Nee na ma dem ba bëgg a jàmbat, daal di ne waaye ñoom kenn ku ne ci ñoom am na ñaari malaaka yu ànd ak yow, te li ñuy def neexu leen waaye mënuñoo jàmbat, kon naa muñ. Nee na bi ñu génnee di entraînement ci la ñu gisee waa ahlul badr. Bi ñu gisee waa ahlul badr ñu yor seen fos yeeg seen kaala yi, ñu tiit. Seen capitaine bi ne leen ku ko net li ma rey la. Sëriñ bi nee na bi mu noppee ab diir, ñu am ay fan, mu ñëw ci moom di ko laaj ne ko ndax dangaa am ñoo àndal ñoo xam ne bés dalee ci sa kaw duñ lay jàppale? Sëriñ bi nee na nanguwumaa xam dara ci lu ñuy wax. Bi ñu ko laajtee, ñu xamal leen ne waa ahlul badri la àndaloon. Sëriñ bi laaj nañu ko ne ko ndax waa ahlul badri la woon? Mu ne malaayka yi ñëwoon dimbali si waa ahlul badri ñoom la woon. Laaj nañu ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga ca woon? Mu ne moo leen jiite woon. Moo tax muy waxal boppam naan: yassara liyal muna lada libal wali maa xaada man yassara liyal muna lada libar wali Lii xaada ma masara liyallaahu la daa libar wali, lii xaada maa xaaba an kulla wali. Yàlla suñu boroom yombalal na ma ca Libreville la ma defale loo xam ne faddu na mboolem waliw yi. Yassara liyal munaa la daa libar wali maa lii maa xaada lii xaada maa xaaba an kulla wali. Lépp loo xam ne jomboon na leen, Yàlla defal na ma ko. Mel ni des koo laaj ne ko lan la la Yàlla defal, mu ne lii xaada ahlal badril asuuda man zazaa al waasi wal xasuuda. Yàlla wommatal na ma waa ahlul badri, te loolu wali yi fi jiitu woon yépp bëggoon nes ko am te Yàlla defalu leen ko. Lii yaquudu xaysu akunu laahu tabshira laa ilaha illa allahu. Fépp fu ma moon nekk, Yàlla day womat mbégtem laa ilaha illa allahu indi ma ko. Kon loolu la amee ci béréb boobu. Waaye mbokk yi, Libreville googu taxul woon sëriñ bi jóg, parce que dañoo wax ne bu ñëwee dee su ko bay Libreville, parce que foofu mettiwut. Fi ñu ko bëgg a yóbbu dëgg mooy fi ñuy wax Lambaréné. Lambaréné doon ab île. Sëriñ bi bu ko dee tudd ñaare galwaa lay wax. Moo tax mu naan yas, moo tax mu naan lillahi xad wasaltu inda galwaa wasaana ni amma yajuuru balwaa. Galwaa googu sëriñ bi def na fa 5 at, 5 at yu metti. Sëriñ Moustapha Lo moom sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, bi muy gëstu mbirum sëriñ bi bo dem foofu, nee na boole nees ko faak ku ñuy wax Père Renago. Nee na Père Renago moomu baayam ak sëriñ bee dëkkoon. Nee na ko sëriñ bi 5 at yi mu def fii yépp mosu koo gis mu lekk, mosu koo mu gis mu naan. Sëñ Moustapha Lo nee na benn bés ma bind ko ci samay mbind, am ku ñëw ne ma nee nga sëriñ bi def na galwaa muy Lambaréné 5 at yoo xam ne lekkut naanut, lu mu daan dunde? Sëriñ Moustapha Lo nee na ma ne ko xawma lu mu daan dunde. Nee na ma teg cay fan, Sëriñ Touba ci boppam daal di ma dikkal guddi, ma gént gi sëriñ bi mu ne ma: ida xaratu sumunan aw rubuan aw waqfa aw xisba ruwiitu musbiha. Su ma jàngee robon wala ma jàngab sumun wala ma jàngab xisib ci alquran, damay rek ba pare man di alquran laa daan dunde. Nee na li sëriñ beeg ko wax. 5 at yi mu def foofu, sëriñ bi nee na toog naa benn bés, getaay bi metti lool te yàgg, may jàmbat yàggaayu getaay bi. Yàlla na tooma ay xorondom yu bari yu rëy lool di ma mat fu ne ñu ma fay mat. Nee na ma fàttali ko aaya sunu borom di wax naan: wa ma asaabakum min musibatin illa bi ma kasabat aydikum. Lépp lu leen dal ci musiba, yéen a ko faggu. Nee na ma gaaw tuub dellu ci sama borom, Yàlla daal di ma teggil nattu boobu. Moo tax mu naan: nashaqtu bi shukri shikaayatan fala ashku lahu durran fa durriya afala. Soppi naa samay jàmbat, dootuma jàmbat de, jàmbat yépp banaa ko, léegi damay sant. Su ma waree jàmbat, du ma jàmbat, damay sant. Ci la waxe bayit boobu. Nee na Yàlla dindil ko nattu bi. Nee na béréb boobu Père Renago nettali na sëñ Moustapha ne ko sëriñ bi 10 dërëm les ko daan jox par weer pour mu koy dunde, bés ko ko joxaawoon da koy sànni. Ba benn bés tubaab bi dajale ko ba mu mot at, mu indi ko ko ne ko léegi lii war naa am importance parce que 600 francs la. Nee na sëriñ bi jël ko dóor ko ko. Bi mu ko dóoree, bopp bi toj, tubaab bi dem porter ko plainte. Nee na sëriñ bi fi mu war a woyu jee plainte bi ak fi mu nekk 50 kilomètre la. Daa dox ba eggi. Ba mu eggee, tubaab bi ko plaintoon fekk ko fa. Ci la ñu ne nag sëriñ bi comme tum rankeel ko moo taxoon mu indi ko ci béréb bii, te dem na ba kenn ñemeetu ko, kon des koy jële ci béréb bi yóbbu ko ci beneen béréb. Ci les jële sëriñ bi ci Lambaréné googu mu def 5 at, daal di ko yóbbu ci beneen béréb bu ñuy wax Maayomba. Maayomba googu sëriñ ba mu fa eggee bind la daan def, ndax waa Maayombe ñemewuñu woon sëriñ bi, ndax dégg nañu ay xibaaram. Moo tax bi mu fa eggsee foofu sax moo tane, ndax Père Renago nee na sëñ Moustapha Lo sëriñ bi diiru 5 at yi mu def fii dëkkut ci néeg, dëkkut ci mbaar. Nee na ko 5 at yi mu fi def yépp ci taatu mango gii la doon dëkk. Nee na Nee na ko 5 at yi fi sëriñ bi def yépp, ci taatu mango gii la daan fanaan, muy guddi muy bëccëg, mosta am ab néeg, te lépp moo ko waral, lépp mooma.
Baax na. Xëy na fi mu toll mënul ñàkk ci ku xam sëriñ bi, xam li ko sunu boroom jàllal, sunuy nett li ay jaar-jaaram mu metti lool. Gisul woon kenn. Li mu fiy nett li boobu ba léegi, sëriñ bi àndut ak magam, àndut ak rakkam, àndut ak waajuram bu góor, àndut ak waajuram bu jigéen. Saa suñ ko bëggee tëgg nattu, am ñu ñëw di ko wollu, mu xamal leen ne bàyyi leen, amu leen ci ndigal, sunu boroom moo ma ko teg, te fit wi attan na ko, te ruu gi moom mooy boroom. Xam ngeen ne nattu yi yëpp sëriñ Seex di fi nettali, sëriñ bi bi muy jóge ci géej gi di ñëw, ci la ko waxaloon boppam: nabbahtukum turran ala kaddin bada. Kon su demee ba leen ne ngërëm lii ma nekke, nit ñépp teg ci seen bët, nan xam ne si coono laa ko amee woon, coono yu metti. Coono yi weesuwul depuis boobu ba léegi sëñ Seex bi muy commencé ci coono la nekk. Sooy wax nag sëb sëriñ di wax ay coonoom, il faut nga am coono, moo waral lii. Xëy na dikkaat na, ñu daal di koy joxaat kaddu gi. Bismillah.
Nee na loolu la ko Père Renago nettali, ne ko sëriñ bi 5 at yi mu fi yëf yëpp ci taatu mango gi la dëkkoon, mosu koo gis mu lekk, mosu koo gis mu naan. Moo tax muy wax ne bi ñu ko xoolee ne nattu yi la taxoon ñu indi ko fa mooy ñu sonal ko, waaye dem nañu ba waa dëkk bi ñemeetuñu ko, ñu soog koo toxal yóbbu ko fi ñuy wax Mayomba. Mayombe doon beneen île boo xam ne mettit wa foo ko takk weesu na fa. Sëriñ bi ci Mayombe googu lay bind di waxanteeg géej gi, ndax moom rek la gis, géej gi kese la gis. Sa yëngutu gi ngay yëngutu lépp ragal Yàlla tax nga koy def. Seedeel ma fii, ndax yow rek laa gis ku ma mën a seede. Seedeel ma fii ne man jaamu bi Yàlla la, ku ragal Yàlla la, te liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waa ci Mayombe googu ab diir la fa sëriñ bi def lu tolloog 2 at, ba 2 at yay waaj a jeex, ci la ñu ne sëriñ bi nan leen ko yóbbu feneen. Daal di tànn beneen île boo xam ne île bi mu ngi nekk diggante Mayombe ak fi ñuy wax Kiilu. Mayombe mu ngi nekk ci Gabon, Kiilu mu ngi nekk ci Rwanda. Île boo xam ne mosuñu faa yóbbu nit mu dund. Île boobu bi ñu fa yóbbu sëriñ bi, bi ñu ko jëlee bu war ko faa yóbbu, ñu fàttaliku ne am na seen nguuram su nekk fii. Sàmba Lawbe àndut ak sëriñ bi ci yoon wi, waaye foofu lañ dajee. Ñu ne am na nguuram su nekk fii, ndax Sàmba Lawbe 1895 la lekkoon impôt bi taqal sëriñ bi. En 1896 dafa lekkaat impôt bi, tubaab bi génne ko, di ko fobeereloo, di ko raxasloo ay duus. Ci la ñu ko booleeg sëriñ bi. Bi ñu ko sanee ci île bi, Sàmba Lawbe nee na sëriñ bi dafa ree. Ma ne ko: "Sëriñ bi, fii du bérébu ree de." Sëriñ bi ne ko: "Mo Sàmba, ndax xam nga ne mosuñoo indi fii ku mucc?" Mu ne ko: "Man de yow dong laa yaakaar." Sëriñ bi ne ko: "Bu ma yaakaar, yaakaaral Yàlla. Mo Sàmba, ndax xam nga li may ree?" Sàmba ne ko: "Ah, xaw ma ko de." Mu ne ko: "Damay fàttaliku bi ñu nekkee Jolof, mu yaatu lool, nga ne maak yow xejoowuñu ci suufu Jolof. Tey sama dër bu ndaw bii, maak yow ñu war fee xej, loolu moo ma jàppiree." Mu ne ko: "Sëriñ bi, booba damaa dofoon rek." Sëriñ bi daal di ne Sàmba: "Lemal der gi." Sàmba lem der gi. Sëriñ bi jël benn loxob ndeyjooram bu tet ba téye benn gaal gi, jël loxob càmmoñam ba téye gaal gi ci des, ne Sàmba: "Bootul sama ginnaaw ñu dem." Sàmba taxaw, mu ne ko: "Damay dem de, te boo bootoo na nga gëm." Sàmba nee na dama bootu ci ginnaawam, jékki rek dëgg am riir, daa di xool sama benn bët mu pat. Sàmba moomu ci pat la faatoo. Bi mu dellusee ci tubaab yi, tubaab yi ne kii nag mbiram mu ngi ñu bëgg a ëppi loxo. Daa di defaat conseil privé ne nan la ñu koy def, ñu ne nan leen ko yóbbu Madagascar.
Buñ demee yóbbu ko Madagascar ba ko fa, ndax nit la, day dund te yàgg-yàgg dana faatu. Bu ko defee ñu mucc ci mbiram. Ñeen ci ñoom ne leen déedéet, bu ñu ko yóbbu Madagascar, ndax waa Sénégal xam nañu ne sëriñ bi faatuwut. Kaa leen koy delloo Sénégal ga mu jóge woon. Bu ñu ko fa delloo hee, bu defaatee tuuxi doon nañu jàppaat ko, des koy may liberté provisoire ba ko mu dem. Ci loolu la tubaab yi tàggoog sëriñ bi. Ci la ñu fexee ba indiwaat ko. Bi ñu ko indee, sëriñ bi, bi mu egsee Ndar, jaar Louga, def na fa weeru koor wi ba mu jeex ci kër sëriñ ma sëriñ Siré Lo. Fa la woore weeru koor wi. Ba mu wooree ca ñetti fanu kori ga, ca la sëriñ bi wéye ca 20eelu fan ba léegi Tuubaa ci Daaru Salaam, ba maam Cheikh Anta gànnale ko ngan gu réy googee. Yoonu géej gi lépp ay naqar la ak i mettit, waaye lépp lu mu am ci la ko amee. Sëriñ bi, bi mu ñëwee ab diir la def ci jéeri ji, ñu jaxasewaat kook tubaab bi. Ndax sëriñ bi, bi mu ñëwee, bokk na ci sarica yi mu koy joxe. Bi muy joxe sarica yi, sëñ Ndaam Abdourahman Lo jox na ko ak der, ne ko liggéey bi, waxtu wi ma jëkk a fekk waxtu takkusaan ci géej gi, dama toog ba daruri ji jeex, ba may waaju du muxtaar mi jeex, ba daruri ji waaje jub, ma ne lii sama bakkan duma ko jaral, ca laa sànnee der ba ci peelu wuti ko. Kon foofu la gën a leerale ci ne julli na ci géej gi ci waxtu takkusaan. Loolu la wax sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Bokk na ci sarica ba mu ko joxoon mooy der ga mu ko joxoon. Sëriñ bi defut lu mot 6 weer wala lu ko jéggi tuuti ci jéeri ji, ñu boolewaat kook tubaab bi. Booleeg ñaareel gi moo tax sëriñ bi génn daal di dem Mauritanie. Ci demuk Mauritanie googu la jaare fii ci Touba Toul. Sëriñ bi booleeg ñaareel gi, bi muy defar kër gi ci Daaru Mannaan, la benn waay, ab pël la sax, gis ñuy jël bagage yi di ko jële Ndar di ko indi, mu dajeek ñoom, daal di ne dem ci ki ñuy wax ci jamono jooju ki nekkoon buur ba Jolof, muy Mbaaxaan. Mu ne ko sëriñ bi day denc ngànnaay. Mbaaxaan bind rapport jox tubaab bi, ne leen sëriñ bi mu ngi dajale ngànnaay. Tubaab bi daal di woote conseil privé. Ci jamono jooju chef canton yi nekkoon Sénégal mu ngi toll ci 70 chef canton. Mu woo leen ñoom ñëpp, dajale leen Ndar, laaj leen lan mooy seen xalaat ci sëriñ bii mu ngi waaje xeex, ndax mu ngi denc ay ngànnaay. Chef canton yi amul kenn ku ñemee jël benn responsabilité lu dul da ngaa maandu. Ki ñuy wax Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf daal di ne demewut noonu, gëmuma ko, ndax sëriñ bii ku xool mbiram xam ne amut jotu dajale ngànnaay di xeex. Ba digganteem ak Mbaaxaan xaw faa jaxasoo, tubaab bi ne leen dañuy xool ku wax dëgg ci yéen, ku wax dëgg ci yéen, ka ca des denes dindi ndombol tànkam. Ca lay tubaab bi yëbale ay soldaar ci biir Daaru Mannaan ngir ñu gëstu sëriñ bi. Ci la sëriñ bi bindee xasida yaa jumlatan. Yaa jumlatan googu bi ko sëriñ bi bindee, ci la ko tubaab yi jël jox ko Seex Sidiya Baaba, ne ko xoolal li sa waa ji bind, ndax xasida gi da leen a toroxal. Sëriñ bi ci la waxe tubaab lu ko kenn mosta sañ a wax, ndax xasida gi sëriñ bi bu dee bind xasida goo xam ne dafa jëm ci dëgg-dëgg xaqiida, boo seetloo du ci boole salatu ala nabi wala mu tamlee ko sax bismillahi rahmaani rahim. Gis nga xuqa bi mu koy bind, xuqal bukaau xaalu li yarkan gi nu weesu léegi, daa jékki rek xaalu li yarkan. Yaa jumlatan noonu la ko tëggee, daa ñëw rek ne yaa jumlatan qad sallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni, génne ngeen ma, yéen yéen a ma génne woon, xanaa du yéen yéen a ma génne woon. Danay wax axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa inni la mujahidu. Yéen a ma génne woon, yóbbu ma ci géej gi, ne man damay jihaad, te yéen a ñëwaat. Wa zanantum anna al madafiha indana wal kullu minkum zu xalaa wa yuxaasidu. Ñu ngi may soñ ci ne waxtu wi mu ngi sori. Kon li ñuy tëje rek mooy yàlla nuñu Yàlla boole dimbali te ñu gën a góorgóorlu ci yoon wi, te xam ne sëriñ bi leeral na ko. Ab murit daa am nu mu war a bindoo, am nu mu war a mel. Sëriñ bi woy na ko ci bayit: sifaatu saadiqil muridi biqtisaar arbaatun nazamtuha xawfa iqtiraam. Melokaanu murid saadiq ñeent la, dama ko woy ngir bañ ak woru. Nee nag woru mooy kenn jàppe boppam ab murid te doonu ko.
Wala kenn jàppe kenn ab murit te doonu ko. Nee na la ca jëkk mooy as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad thumma imtisaali amrihi haysu warad. Bëgg sab sëriñ bëgg gu dëggu ci yow te ngay jëfe ndigalam saa yu digalee. Wa tarkul iqtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma xadrawaw. Nga bañ di ko diingat ci li feeñ ak ci li nëbbu ci sab sëriñ. Wa ma hu salbul iqtiyaari mutlaq salbul iqtiyaari li xukni dannihi bila inkaari. Ñeenteel ba mooy nga rafet njort ci sab sëriñ, lu mu la digal nga xam ne loolay dëgg. Ñu ngi net li ne kenn góor gu baax, ñenn ñi nee nañu Sëñ Fallu la, mos naa ab dongo mos na koo ziyaar si ci rek bay sab sëriñ ak léppam. Sëriñ bi ne ko sa soxna soosu boo demee na nga ko bay. Nee na mu ñëw tegu ci baat ne soxna si yiwi naa la. Soxna si ne ko lu xew? Mu ne ko sama sëriñ ma ko wax. Soxna si dégg ndigal daal di dem. Nee na ñu toog ba jëmi jamono, sëriñ bi wóolu ko ne ko demal nga jëli sa soxna sa, damaa gisoon ci moom ab teñ te yéenewu ma la ko. Nee nañu ginnaaw si soxna sa amaat na borom kër ba borom kër ga wàccab liggéey ba dellu si ci borom këram. Kon loolu mooy wóolu sab sëriñ te bakkook sa lépp. Sëriñ bi nee na fa kullu man jamaa haadihi sifaat milal muridina fa yudraku siqaat. Képp ku dajale yii yépp ci murit yi da nga dajeeg kilifa ya. Li ñuy mujjeel di ko daaneel mooy xasida yi, ñu gën cee góorgóorlu ndax sëriñ bi fonk na ko lool. Nee na xasaidi faaqat xasaidal kiram wali taquudu abadan xayral maram. Lépp lu nit di sàkku la ca gën su ko bëggee na ko jaar ci xasida yi. Ida katabtu htaddat arsul baaqi wa sabaxat malaikatu tibaaqi. Xasida yi nag wax na ci lu doy waar ci bayit bi ñuy daaneele. Nee na kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabiun yuqalu. Sama xasida yi maa ngi koy toxale lawhul mahfuus. Ku yeewu am xel du ci xalaat sax bu ci werante. Kon na leen ko bàyyi ni mu ko bàyyi leen. Allahumma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.